Wala ay kilifa yu fi teew, muy Serigne Mbaye Sung mi ñu tudd léegi di ko sant, moom Serigne Jibril Sung fii ci Touba Refane, ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Ànd naag délégation bu am solo teew ci bés bi. Presse bi fi teew it ñu ngi leen di sant bu baax, ni ko sëñ Ousmane waxee. Bokk na ci presse bi fi teew Touba TV, RTS, Sen TV, Ndangalma FM ak Ndangalma TV ak Gox bi FM, Refane TV, Bawol Média Production, rajo UCAB FM Touba, UCAB FM Touba, rajo Fisel Mbadaan ak rajo Thiénaba ak rajo Touba Toul, Cosaan FM, ñoo ñëpp teew nañu fi, ak rajo Khombole Sigil Jigéen. Presse boobu yépp ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di rafetlu seen ab teewaay ak seen ab liggéey. Kon dañuy ñëw ci kàddu gi ci topp, jox ko jëwriñu daayira Sopp Xaadimu Rasul, muy Alhaaji Aliyun Thiaw. Bismillah jëwriñ.
Asalaamu aleykum, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, di leen ñaanal Yàlla, kenn ku nekk fa mu jógee ba egsi fii ak tànke muy delloo yépp, Yàlla na ko Yàlla def muy pajuk aajoom. Di nuyu jullit yi yépp, di jiital ci nuyu bi Cheikh Muntaxa Mbakke, xalif général kullu murit. Di jaajëfal bu baax itam nuyu boobu nu teg ko ci sëñ Moustapha mi nga xam ne moo fi toogoon léegi nii, nga xam ne taxawaayam ci bés bi kenn nattablewu ko ci Touba Refane ak li ko wër. Kaddu yi nag su ma yeboo ma ne ki nga xamee ne moo jiite organisation bi, li ñu ko santoon ñépp ci service yi nga xam ne teewoon nañu fi lépp wax na ko, kon du ñu dellu siwaat foofu. Waaye fi suñu kàddu yi jëm dëgg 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 moo di ñu nu gërëmee Yàlla, gërëm yonent bi, gërëm Serigne Touba, sant bu baax Xaadimu Rasuul. Noo ngi sant bu baax nag, bu baax a baax a baax, cant goo xamee ne ni ma ko waxoon léegi rek moo ci nekk. Dame Diop ministère bii toog, mënunoo wax ci moom wax ju gàtt ba tax ba ñu noon nañu gàttal kàddu yi pour tënk sëriñ bi, man leen déedéet, loolu mënta nekk. Ndax Dame Diop mii ministre, jataay bii mu toog bu ko neexoon du fi toog. Lu jiitu jataay bi mu toog fii, yónnee na li war a defar màggal gi barki démb, barki démb la ko yónnee, yëkkati nag boo xam ne jar na 500 000 muy di ko fii, teg ca tonnu ceeb, 80 litres diwlin ak am ndoxam, teg ca million. Loolu defar na màggal gi. Bu ko neexoon du teew tey ci cérémonie bii di wax wala di dara. Teew gi mu teew ci cérémonie bi day xam naa dafa siyaar ci bërëb bi donc, waaye mënoon naa bañ a teew. Lu fi war na jëf, jëf na ko. Te kat yemut foofu, indi waale na nuyoo président de la république Macky Sall. Nee na ma Macky Sall jox na leen million ne moo ko ci barkeeloo, moom ministère Dame Diop mii. Nee na itam dolliwaat na ci million moom boppam, moom ministère Dame Diop. Wax na itam ne maire Thiaw mi yóbbante, maire mii Jibi Thiaw mi yóbbante waat na ci moom itam 500 000. Kon bu nu nee dañuy wax ci ministère wax yu gàtt, waaye dañuy wax rek duñu ko mën. Ku ñu defal lu rëy dinañu ko wax, ndax ñun Sëriñ Touba rek la ñu am. Ku ñu ci defal lu rëy nu waxal la li nga xam ne moom nga defal Sëriñ Touba, defal ko jullit yépp. Sëñ Daam, li nga bëgg yaa ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Bu dee yéeg la ak kawe rek, Yàlla na nga ko kawee ba fu kawe yem ci barke Sëñ Touba. Li nekk ci xol bi mënuñu koo wax, ndax li tax bés bi dama la waxoon léegi ne man mii di wax ne organisé naa ko 32 at, te lu ko jiitu woon samay mag organisé nañu ko 10 ans, muy 40 at yoo xamee ne yii maa ngi koy taxaw ci baas bi.
Te ba ma ko organisé wu ba ma nekkul président itam, boo maa nekkul secrétaire à l'organisation, waaye bés bu mel ni bés bii, li Daam Jóob def ci bés bii, kenn mësu ko fee def ba ñuy taxal bés bi ba tey. Kon du nu mën a wax ci moom wax ju gàtt. Waaye Daam Jóob, yàlla na Yàlla defal sa mbir yëpp àddina ak alaxira. Président de la République itam boo na nga nu ko nuyal bu baax, santal nu ko nag, ndax bu xamee ne yow defarkata jamono nga, bëgg nga saw xeet, bëgg askan wi, mu wóor président, wóor ko ne bu li si sa bëgg-bëgg dëgg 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 mooy askan wi yépp jëriñu tey ak ëllëg. Président xam na loolu. Ginnaaw président xam na loolu nag, nit ñi nga xamee ne ñoom ñoo war a xam loolu itam nañu xam loolu, xam ne président mi nga xamee ne xam na ne département bi ak réew mi mépp boo sañoon kenn ku nekk am sa jàmmi bopp ba doy, ba mu doy sëkk, boo tax mu teg yóbbante bi ci sa loxo. Kóoluteefu googu mu am ci yow, man de su ma sañoon ñëpp am ko ci yow. Kóoluteef googu président am ci yow ba jox la yóbbante bu mel nii, teg la ci bopp réew fii ci nga xam ne mooy Bawol, kóoluteef googu laa bëggoon ñëpp xam ko. Ku jara wóolu nga nag, ndax set nga, sell nga, yéene nga ñëpp jàmm. Li ma ci gën a neex nag, keroog ba ñuy wax fii naan ku ñuy tudde guddi gi, ba ñu waxee qualité yépp yépp ba ñu jeex, ñëpp dañu marché ah taalibe Sëriñ Tuuba àqan la. Boobu ma ci gën a neex man, ndax damaa wax ni bés bii du qu'importe lañu koy tuddee. Non, dañuy tànn, dañu xool quantité bés bi, ni mu bés bi ni mu toll, xool bërëb bi ni mu mel ak li fi Sëriñ Tuuba def. Kon duñu ko jox kenn kon déedéet, dañuy tànn ku mel ni bés bi, tam ku mel bërëb bii, nu teg ko ci moom. Defe naa ne wane nga ko itam, defe naa ne itam taxawee ko mat nga ko itam. Daam, yàlla na Yàlla defar sa aajo ak yaag ñi nga àndat ñépp nag. Suñu xol sedd nag ba mënu na wax lu bari. Xam naa bëggoon na maa ne dama noonu damay wax lu bari sax, waaye dootuma ko mën. Sama xol sedd na guy, sama xol sedd na. Xamalal président daal, man daal bu ma sañoon kóolutee gi président am ci yow, mbooleem Sénégal gépp sax laa bëgg ñu am ko ci yow. Kóoluteef googu dafa am, ndax wóor na ko ne nit ku jub nga, nit ku sell nga, nit ku bëgg askan wi nga. Kon taalibe piir àqal, yaa da nga gudd fan. Kon dama noon danaa sori, waaye duma ko mën, ndax xol bee seet guy nag. Dañu maa defal ci bés bi loo xam ne kenn mësuma ko fee defal. Kon nag faw dinaa ko wax. Ku yóbbu ne ma politicien la nag, waaye Yàlla xam na ni Sëñ Touba dong laay politikal nag. Barke Sëñ Touba, ku dugg ci toolub Sëñ Touba bi du ma la yëkkatil kàddu. Barke Sëñ Touba. Kon tool Sëñ Touba bii nga xam ne ci laa nekk, nga fekk ma ci ak li nga ma fekkee moo tax rek may wax ci yow. Barke Sëñ Touba, man du ma koo xamee ne kii damay waxal nit loo xamee ne nekkut, wala may naan damay propagandal kenn. Déedéet, jomb naa loolu fii ma toll nii di ko wax nii. Kon jomb naa loolu, du ma propagandal kenn. Waaye nag Sëñ Touba dama koy liggéeyal diiru 30 at. Nga jàppale ma ci bés bii nag, jàppale boo xam ne kenn mosuma cee jàppale. Te man Sëñ Touba dong laa yaakaar di ko liggéeyal, bëgg ngërëmal itam lool. Kon nag képp ku ma ci jàppale ba ma mën a yootu ngërëmal lool teg ko ci askan wi, maak moom ñu bokk ko, dinaa la sant, dinaa la gërëm ngir jëmi Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo tax nga di ko def. Di ci profité nag itam nga baal ma, ndax kilifa gu baax goo xamee ne kii moo la doon wetli ci bés bi, muy Sëriñ Amdi Adi Fall, di kilifa goo xam ne moom itam danoo gis ne sëriñ bii mook sëñ daam mii bokk ci penku bii, bokk di lépp ci sëñ Touba, nanu leen teg ci sunu kanam, teg ko ci sunu bés bii nga xam ne moom dong lañu am, ñu ñaanal nu sunu aajo fajo nun ñëpp. Moom itam noo ngi tàllal suñu loxo ci moom, di ñaanal mbooleem nag ku ànd ak moom itam, di xamle itam ne bés bi nu ko tuddee la mu nu waxoon ba nu ko koy jox itam, bés bi nga xam ne moom la nu ko dara jaale moom mi kilifa diine gii, la mu nu waxoon gis nañu ko noonu na dina ci ànd ak ñun ci saayir, ànd ceeg ñun ci baatin, lépp feeñ na ci nag. Fall, yow itam fal gii nga xam ne tey yaay Cheikh Ibra Fall ci kaw suuf tey, yàlla na nu jig nun ñëpp te mu yàgg lool itam. Kontaan nañu bu baax de. Li tax nu defoon ko dey, bu nu ko mënoon, bu nu doon suba suba nu defaat ko itam, nu defaat ko.
Rëcc wunu ci dara. La nga waxoon def nga ko Fall, yaa nu dinaa ci ànd ak yéen ci saayir ak ci baatin, def nga ko. Ñoo ngi lay sant bu baax di la gërëm yaak mbooleem Faalin nag ci barki sëñ Cheikh Ibrahima Fall. Dama doon wax dëgg Yàlla kàddu gi dina gudd waaye dootu mën a gudd. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di kontaan bu baax. Monsieur le maire, ah nga baal ma àq de, billaahi la si mënuma wax leen ci man lépp. Sant naa nag ndax ginnaaw waxoon naa ki nga xam ne mooy organisateur bi na ko santal ma maire yeeg sous-préfet yeeg préfet yeeg comité yeeg ñëpp, wax na leen du jar ma di ci delluwaat. Waaye nag sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, di ñaan itam góor ak jigéen, mag ak ndaw ci Touba Refane gii. Maa ngi leen di bal wax di leen baal ak nag bu baax a baax. Waaye sant bu baax itam comité d'organisation bi nga xam ne taxawee nañu ko ci bés bii ba bés bi mel nii, góor ak jigéen, mag ak ndaw nag, kenn ku nekk doomi Touba Refane. Damaa waxoon ne Sëriñ Touba ci boppam dafa xàmmee ker ci biir lëndëm. Dinaa ko baamuwaat. Loolu Sëñ Touba nu ko defal, ndax bërëb bii ba fi Sëñ Touba di jaar, sëñ bële wax na ko, nee na boobu fanweer mënu fee tari Faatiha, fanweer mënu fee tari Faatiha. Waaye Sëñ Touba bi mu fi jaar itam fekk na fi ay gor yoo xam ne seen ñax la ñuy dundee, fekk na fi ay gor yoo xam ne dañoo bëggante ci seen biir di bokk kese, fekk nañ fi ñu am jom, ay góor Yàlla yu am jom yoo xamee ne yii du ñu wax mukk lu ñu du def, du ñu fenn mukk, du ñu tëppale mukk, di gor yu set wécc. Sëñ Touba mi nga xam ne nag ràññee na ker ci biir lëndëm, mu ne ñii leer donc moo des ñu di sërif, naa fi duf, naa fi def leer. Moo tax bërëb bi ay sarif rekk fi nekk tey. Boo duggee ci dëkk bi fii mu nekk tey, fanweeri daara ak juróom-ñaar mu ngi fi, te góor ak jigéen ñépp ay watu Alxuraan fii mu nekk nii. Kon sëñ bi xam na li mu def, waaye sëñ bi Yàlla na ko Yàlla fayal. Di gërëm ñépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di sant bu baax comme ni ma waxoon comité d'organisation bi, mboolem ñi ci jàpp ñépp, daayira bi maa ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax. Di ñaan ñoom itam suñu borom Yàlla na saa borom sàmm leen, làq leen fa yàq yëpp. Kenn ku ci nekk la nga bëgg Yàlla na la ko Yàlla defal ci barke Sëriñ Touba. Monsieur le maire daal loolu laa ci doon sànni, di xamal ne sëñ daam mi daal dama koy bàyyi ak Yàlla nag, ñaanal ko Yàlla, bëgg Yàlla ci boppam yéegal ko ca maqaama ya gën a kawe ya ci barke Sëriñ Touba. Di ko yóbbante itam nag ci monsieur le président, di ko xamal ne juumut moom, monsieur le président juumut, kon te jëf loolu def gi mu la jox juumut de, noonu rek la, xam na li mu def bu baax a baax a baax. Ku jara wóolu nga nag, ku jara wóolu nga, ndax koo xam ne doo yàqal kenn dara tey defaral ñëpp, dangaa jar ngaa wóolu. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Jërëjëf jawriñ Alxaaji Aliou Thiaw ci kaddu yu leer yu am solo yi, ñu ngi lay sant bu baax a baax. Dañuy limaat ci ñi fi teewaat rek, bokk na ca Ndongo Fay, meeru Gaawaan, moom itam teew na ci bés bi, ànd ak délégation bu am solo. Xam naa dañuy jox maire de la commune de Réfane, Serigne Jibril Thiaw, mu àndi ay kàddoom, bu paree ñu door a jox sëñ Dame Diop mi nga xam ne mooy parrain bi incha allah. Waaw, ñuy fàttali ne am na xele bu reer, mu ngi nii toog fii. Ku ab xelem reer rek mën naa ñëw fii ci gamaat bi, dana ko fekk incha allah. Waaw, tur wi nag xamaguñ ko ndax mën da wax, waaye ku am xele bu mu gisul rek mën naa ñëw fii, dinañ ko won xele boobu, bu fekkee moom la mu yóbbaale ko. Bismillah.
Waaw, jërëjëf président, jërëjëf monsieur le maire, jërëjëf monsieur le ministre, jërëjëf bokki Réfane, jërëjëf Serigne Moustapha Mbacké Abdoul Wadoud, jërëjëf président Assane Sylla, jërëjëf Pape Abou Camara, jërëjëf Ousmane Diédhiou, jërëjëf Nguy ak délégation bi. Monsieur le ministre dana ci ñëw, moo tax dañ koo tënkan rek, incha allah monsieur le ministre dana ci ñëw. Di santaat Yàlla bu baax, di wax ne teraanga ji nag, monsieur le ministre bëggul sax ñu defe ko nii, waaye li tax mu jar a defe nii, kilifa daf koo yónni. Ku kilifa yónni nag ci kilifa ci dëkk bu toll nii di Réfane, di Sëriñ Touba rek, di lislaam rek, monsieur le ministre sant na. Waaye monsieur le ministre Khadim Samb, ñu ngi sant monsieur le maire Djibril Thiaw. Djibril Thiaw mii daayira bii nekk na secrétaire général ay at ca nekkul maire. Lu ko ko mayal jikko ju baax, Ba mu nekkee maire, nekk secrétaire général, moo ne cër ba xañu ko ndax lan? Jikko ju rafet na mu melan démb bi mu yoree ndombook tànk, noonu rek la mel. Jibril, ñu ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm. Yàlla yàlla guddal sa fan ak équipe bi nga àndal yépp. Waaye xelu président Macky Sall, Xaadim Samb, Alaaji Xaadim, président Macky Sall xelam war naa gën a dal. Fii nga xam ne 1903 la fi sëñ Bamba Xaadim Rasul jaar, def fi leeram gii. Dégg nga président wax ko, Serigne Touba mooy xool lëndëm ne ca génn ca leer ba ñépp di ko gis. Fu mu jaar fu ne moo gën fu mu jaarut. Moo tax nag ñaan gii ñu ñaanal njiitu réew mi, président Macky Sall, ngir yàlla dolli ko jàmm, dolli ci réew mi jàmm, dolli fa ñuy dégg aywa te mu sori nu lool. Ñu ngi ñaan ci bàkk bisub Réfane bi, yàlla ci yàlla def jàmm. Waaye monsieur le ministre Dame Diop, Khadim Samb, li ma wax léegi, gileem ku ko fekk gànnaar doo ko ne loo fiy wut, waaye bu waajan jëm gànnaar it doo ko ne loo wuti gànnaar. Waaye cër bii réerut, cër bii ñu la jox, am nga yar, Miss Dame Diop, am nga teggin, Miss Dame Diop, am nga xam-xam, Miss Dame Diop, nangu nga kilifa. Ku la yónni kër maam Sidi Hadji Malick, soo demee ñu jox la sa wàccuwaay. Lu ko waral yaram ak tegginam ak déggal président ak déggal askan wi ak yërëm leen. Waaye ku la yónni kër sa maam Xaadima Rasuulu, boo demee am nga fa sa wàccuwaay. Lu ko waral am njariñ ci askan wi, déggal président Macky Sall, waaye déggal askan wi ci am njariñ ci li leen jàppale, nangoo liggéey, borom yar bi, borom teggin bi, borom sutura bi, yàlla yàlla kàttan la. Moo tax nag enveloppe yi moom la wax ne nañu ko jox président daayira bi. Bismillah, bii président Macky Sall moo ko yónnee, muy million bi nga doon wax léegi. Bii million moo ko ci teg. 100 000 yi, monsieur le maire Djib Thiaw mii, borom yar beeg teggin, moo ko ci teg. Jërëjëf Babacar Ndiaye, président conseil départemental Bambey. Kon nag kaddu gaa ngi, monsieur le maire moom la ñuy bëgg a jox kaddu, borom yar bi, borom teggin bi, càmmeñal ajaratu faatu seen njóoba daam, yàgg ak président Macky Sall lool, am yar, am teggin. Monsieur le maire Djib Thiaw, vous avez la parole, kaddu gaa ngi.
A'uuzu billahi mina sheytaani rajim. A'uuzu billahi mina sheytaani rajim. A'uuzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokk jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaka Bachir Mbàkke, xalif général des Mourides, yàlla na fi yàgg te wér. Di jël nuyoo boobu di ko teg ci loxool jëwriñam, xaritam, rakkam, Sëriñ Moustapha Abdou Khader Mbàkke mi ko fi teewal. Waaye tamit nuyu kilifa diine yi fi nekk yépp, ñu mën ci lim Sëriñ Fallou Cheikh. Sëriñ Fallou Cheikh, ñoo ngi lay nuyu, di la ziar, di la ndokkeel ci bés bi nga xam ne dañu ko jagleel sa kilifa ga, Sëriñ Amdi Khady Fall. Waaye tamit ñu jagleel ko guddi gi paase démb, kilifa ci man, sama mag Sëriñ Modou Thiaw Baye Fall, muy mbégte mu rëy ci ñun nag, ñun njaboot ga yëpp bëgg nañ ci lool, ñoo ngi leen ci sant, di leen ci gërëm. Nuyu kilifay diine yi fi teew yëpp, comme ni ma ko waxee sànq. Monsieur le ministre, dinaa ñëw nuyu la, yow ak suñu kilifa yooyu nga toogal, préfet. Ma nuyu Serigne Moustapha Mbacke Abdoul Khadr, nuyu Serigne Moustapha Mbacke Abdoul Wadoud, au conseil économique, social, environnemental. Dañu koy faral di boole ci autorité administrative yi, waaye man dama koy boole ci autorité religieuse yi. Sëriñ bi Mbàkke, ñu ngi lay nuyu, di la ziar. Nuyu Sëriñ Fallilou Fall, ambassadeur, maire de Ndiayène Sirakh. Moom tamit dama koy solal mbubbum kilifa diine gi rek, jukki ko foofu. Waaye nuyu tamit suñu kilifa, suñu sëriñ Baye Sëriñ Guèye ak njabootu Sëriñ Modou Guèye ñaay gi mu àndal yépp. Nuyu imam ratib bu Touba Refane, Sëriñ Abdou Ñing, mu jottalil ñu nuyoo bi ci imam yi nekk ci tund Touba Refane yépp. Waaye tamit ñu nuyu nag suñu xarit, suñu doomu baay, suñu sëriñ, Sëriñ Saliou Faye Ibnu Sëriñ Abdoulahi Faye. Nuyu tamit Sëriñ Saliou John, nekkoon nekk rakk ci suñu wayjur, suñu sëriñ imam Aliou John ak njabootu imam Aliou John yépp. Njabootu oustaz Abdou Faye ak imam Aliou John, ñu yeesalaat suñu njaal, ñaan Yàlla suñu woy dawlu yooyu, Yàlla xaare leen aljana. Yaakaar naa bi mag mooy màggal bu njëkk bi ñuy def te fekke wuñu ko, wéetal nañ ñu lool, waaye Yàlla meleen jël moo ñu leen gën a sopp, Yàlla leen foofa gënal fii. Ñu nuyu Cheikh yi Refane yëpp, Serigne Cheikh Ndiaye Diouf, xalifa Serigne Modou Diouf Ngoxane, ñu ngi koy nuyu ak njabootam. Nuyu Serigne Mbaye Diouf, xalifa Serigne Aliou Diouf. Nuyu Serigne Ibra Ngom Njarnu. Nuyu Serigne Saliou Ngom. Nuyu Serigne Cheikh Diouf, xalifa Serigne Mbaye Diouf Njee. Nuyu Serigne Ibrahima Ndour, xalifa Serigne Souleymane Ndour. Nuyu Serigne Koum Yadd, xalifa Serigne Aliou Yadd. Nuyu Serigne Assane Kama, xalifa Serigne Modou Kama. Nuyu fa tamit suñu wayjur, suñu xarit Serigne Mamour Ñing, xalifa Serigne Elimane Ñing. Serigne Mbaye Ñing moom suñu baay Jibsung, moom tamit ñu ngi koy nuyu di ko ziar, di nuyu kilifa diine yu fi teew yëpp. Monsieur le ministre, ñu ngi lay nuyu, di yóbbante nuyoo son excellence le président de la république Macky Sall ci yow ak l'ensemble de son gouvernement. Di nuyu suñu kilifa yi nga àndal ci sa délégation, muy le sous-préfet de Lambaye Cheikh Anta Dieng, le sous-préfet de Thiénaba Cheikh Ndiak Sarr ak l'adjoint au préfet de Lambaye Cheikh Abdoulaye Diop. Ñu jottaleel ma nuyoo bi commandant brigade de gendarmerie bu Xombol ak bu Bambey ak service technique yi ñu àndal yépp. Waaye tamit ma nuyu l'honorable député maire de Kër Samba Kane Ibrahima Khalil Fall, ñëw na ba fii, dafa am ngànt moo tax mu dem moom tamit. Nuyu excellence, nuyu woon naa ko sànq, ambassadeur Serigne Falilou Fall, maire de Ndiayène Sirakh. Nuyu l'honorable HCCT Fatou Sène. Nuyu le président du conseil départemental de Bambey Abacar Ndiaye. Waaye tamit nuyu le directeur, mon frère, sama xarit, le maire de Lambaye docteur Assane Ndiaye. Nuyu tamit sama frère, sama xarit, le maire de Gawane, mën naa ne sama sëriñ sax parce que waa Gawane ñooy samay sëriñ, le maire Ndongo Faye. Nuyu tamit mon frère le maire Pape Momar Ngom, moom tamit ñëwoon na mais dafa am ay yitte yu ko tënk, nekkoon dina toog ni monsieur le maire de Lambaye ak monsieur le maire de Gawane toogee ak le président du département. Waaye ma nuyu madame Guèye, première adjointe au maire de Touba Toul. Nuyu adjoint au maire yi fi teew yépp. Gis naa fi adjoint au maire yu Lambaye yi, ñoom Baxaw, gis naa fi adjoint au maire yu Réfane yépp ñu ngi fi, ñoom kat yépp ñu ngi fi. Nuyu aussi le maire Babacar Ndiaye, maire sortant de Ngogom. Nuyu chef de village yi fi teew yépp, jël nuyoo boobu teg ko ci loxool le président Moussa Gningue, chef de village de Ndiodiom. Nuyu conseillers municipaux yi, conseillers départementaux yi fi teew yépp, kenn ku nekk ci turam ak santam. Xëy na am na ñu ma fàtte ci nuyoo yi, waaye maa ngi leen koy jéggalu bu baax a baax. Ginnaaw loolu, samay kàddu kàddooy cant lay doon ak ngërëm. Cant ak ngërëm boo xam ne da ngeen may ma njëkki ko ci ñi nga xam ne dañu nuy taxawalal bés bii, muy jawriñ Serigne Aliou Thiaw ak ñi mu àndal ci fédération des daayira Sopp Xaadimu Rasuul. Lii ku ko gis xam ne taxawaay bi yombul, lu jafe la.
Danga koy préparer ci ay weer. Semaine bi ñëw mu gën a metti, bés bi ñëw mu gën a metti, bu bés bi jàllee nga war ci defaat ay fan di ko lijjanti. Kon jëwriñ Aliou Thiaw, yow ak ñi nga àndal di ñu taxawalal bés bii, yal na leen Yàlla fay, yal na leen Yàlla aar, yal na leen Yàlla sàmm. Mention spéciale au comité d'organisation. Lépp lu ngeen fi def rek ñun ngeen ko defal, kon Yàlla leen ko Yàlla fay. Waaye tamit ñu féliciter, remercier, jaajëfal tamit Serigne Moustapha Abdou Khadre. Ba lu way juróom wa boole ak moom ba léegi, saa bu màggalu Touba Refane jotee ñëw na ànd ak ñun, saa bu ziar général jotee accueillir na ñu këram, defal ñu teraanga yu rëy, jàpp ci suñu loxo yóbbuñ ci xalif général des mourides. Kon kooku tamit yàlla na ko Yàlla yàggal, yàlla na ko Yàlla taxu, yàlla na ko Yàlla aar. Waaye tamit ñu sant gërëm administration territoriale, njëkke ko ci les deux gouverneurs de Diourbel et de Thiès, préfet de Bambey et de Thiès, sous-préfet de Lambaye et de Thiénaba, ci seen ak jàppale, seen ak jàppale ci bés bi. Waaye au-delà de jàppale ci bés bi ak seen ak jàppale gi nu ñuy jàppale ñun maire, ñoom ñooy ñi ñu gën a jege ci liggéey bi ñuy liggéey, dinu ci jàppale jàppale bu wér. Kon monsieur le sous-préfet de Lambaye et de Thiénaba, seen taxawaay ci wetu maire yi, muy maire suñu mag l'ambassadeur Falilou Fall, muy suñu rakk Ahmed Dieye de Touba Toul ak man mii, ni ngeen ñu taxawoo ci ni ñuy saytoo suñuy mairie, ñoo ngi leen ciy sant di leen ci gërëm. Waaye di leen sant di leen gërëm tamit ak service technique yi ngeen àndal yépp, ni ngeen taxawee ci bésu Touba Refane bi. Yàlla na leen Yàlla fay, Yàlla dëgëral leen. Confiance bi président de la République am ci yéen Yàlla na yokku, yéen a ngi koy matale. Alhamdulilahi rabbil alamin. Monsieur le ministre, loolu dama la koy yóbbante, merewuñu suñuy sous-préfet, sant nañ leen, gërëm nañ leen. Donc ñu ngeen jot ñu sant ngërëm yi tamit gendarmerie ak sapeur pompier, service d'hygiène, croix rouge, Sénélec ak bépp service technique boo xam ne jàpp na ci bés bi. Waaye tamit ngeen may ma ma sant gërëm aussi Gora Ndiaye ak ñi mu àndal yépp ñuy saytu forage yu boox, parce que dañu tijji vanne bi, forage yu boox di sotti ci réseau Refane. Ñu bëri gis nañu amélioration bi tey ci robinet yi. Kon Gora, yow ak ñi nga àndal ci saytu bi ngeen di saytu forage yu boox mbaa fay njarnu, ñoo ngi leen di sant di leen gërëm ci ni ngeen ñu yombalale ndox mi tey. Ñoo ngi leen ciy sant bu baax a baax. Waaye tamit ma sant gërëm tous les maires, ñu ngi fi nii toog. Sama frère docteur Assane mu ngi nii, sama frère Ndongo mu ngi nii, l'honorable député Ibrahima Khalil léegi la dem, le maire Pape Momar Ngom léegi la dem, le maire Babacar Ndiaye de Ngogom il est encore là. Seen naa fi tax sama xarit moom tamit vraiment Modou Sène Fall, mu toy naa ngi koy nuyu le président du département, moom tey remercier ko ci disponibilité am ak teewaayam. Waaye aussi vraiment remercier autorité yëpp, HCCT fàttewuma la Fatou Sène ak le conseil économique social environnemental. Remercier Serigne Khadim Samb, dinaa ñëwaat ci yow, waaye maa ngi lay sant di la gërëm, dinaa ci ñëwaat. Waaye nag monsieur le ministre Dame Diop, ma beral la sa nuyoo ak sa cant ak sa ngërëm. Wax naa ko fii démb ci ngoon, duma ko tayee répété waat ci turu conseil municipal bu commune bu Refane, ci turu askanu commune bu Refane ak askanu commune bu Touba Toul ak bu Ndiéyène Sirakh. Maa ngi lay sant di la gërëm ci taxawaay bu rafet bi nga def ci bés bii, taxawaay bu rafet bi nga defal waa Touba Refane, taxawaay bu rafet bi nga defal comité d'organisation bi. Waaye nag bettuma, wax naa ko jëwriñ Aliou Thiaw, dama ne ku mu bett da nga xamul le ministre Dame Diop. Boo bëggee natt Yéeneem ci bés bi fenn dong nga koy natte. Ab murit ku yaakaarul lu dul Serigne Touba, ñu woo ko ci liggéeyu Serigne Touba, lu mu ca def xeeb ko. Bu leen ko natt feneen. Ñi daan faral di dem xelkoom, natt leen ko ci xelkoom. Murit yu pasteefu ya ngeen fa daan gis ñuy takk seen ndigg di gor, lu ñu def xeeb ko. Natt leen jëfu ministre Dame Diop ci bés bi ak liggéey booba. Ab murit la bu ñu woo ci liggéeyal Serigne Touba, lu mu ci def bettuma, te gëm naa lu mu ci defut da koo mënut. Yéeneem romb na fii fuuf, donte nag li mu def kawe na suñu jot. Jërëjëf Diop, jërëjëf mon frère. Je le répète, yow ñi président Macky Sall tànn te man nangu ñu doon seen kilifa ci nga bokk. Monsieur le ministre, nangu naa nga doon sama kilifa. Jërëjëf Diop. Dafa yàgg nag ci keppaaru président Macky Sall la ñu daje depuis 2012. Depuis 2012 mosuma dégg nga wax lu ñaaw, mosuma gis nga wax lu ñaaw, soxoroo, siisoo, iñaanoo, bono, wallahi lazim. Jullit laa, bëgguma dellu démb, duma koy taggaate, waruma sa jikko laa la waxal. Jërëjëf Diop. Bu la ko dara yàqal nag, dama koy faral di wax, ku wax ma ne ko ministre Dame Diop bokkul ci ñi politique yàq seen jikko. Mayu yàlla nga am, tee ko fukki loxo ak juróom, foo ma woo dinaa la fa fekk. Looy sumbal président naa ko yëg, dinañ ko ànd man ak yow. Ginnaaw sa cant, ma la yóbbantewaat cant nag ci sunu kilifa muy le président de la République Macky Sall. Wax naa ko fii démb ci ngoon, wax naa ko bi ñuy teg xeer bu bi ñuy def ñaan ci fi ñu war a def centre de santé bu Réfane. Président Macky Sall 2012 ba léegi lépp lu mu séddale wala lu ci bari bokk jox na ma ci sama wàll, ma indi ko Réfane. Fii laa koy waxee, fii lycée Réfane président Macky Sall, CM Réew Mao président Macky Sall, électrification universelle. Tey am naa sañ-sañu yëkkati sama loxo ne commune bu Réfane dëkk yëpp am courant, président Macky Sall. Yoon bii 40 at ñu ngi koy jooy, ça fait plus de 500 millions depuis diggante daaw ak ren, goudron ci ngeen jaar bi ngeen di ñëw, président Macky Sall. Mieux, 12 commune moo am ci département de Bambey, benn centre de santé moo fi nekkoon, mu ngi Bambey, ñaareelu centre de santé président Macky Sall Réfane. Dinaa ko sant, dinaa ko gërëm. Ci centre de santé boobu ci lay profité sant le ministre Abdoulaye Diouf Sarr, waaye aussi sant nag, sant bu baax doomi Réfane yi nga xam ne dañu daje ci kuréel gu ñuy wax ASAD te le président Daouda Diouf jiite ko. Seen pas-pas ak seen yéene ak seen mobilisation pour tabax centre de santé boobu. Li ñu ci doon soññi état muy reconnaissance am na, këyit gi génn na. Médecin chef de région ci ndigalal gouverneur mu ngi jël ay dispositions. Man li ma ci war dinaa ci ànd ak le sous-préfet de Lambaye, dinaa ko def pour ñu affecter déjà un médecin mu commencer liggéey bi en attendant centre de santé bi taxaw, construction bi pare. Kon dinañ sant Ablaye Diouf Sarr, sant les autorités administratives, gouverneur, préfet, sous-préfet, sant les autorités sanitaires, médecin chef de région, médecin chef de département, ba ci suñu infirmier chef de poste yi. Lépp luñ ci waroon def, def nañu ko, parce que bu ñu fàtte ne processus la, dossier la, dossier boo xam ne médecin chef de département daf koy monter, mu dem médecin chef de région, dem ministère de la santé. Mais loolu yëpp nag président Daouda Diouf bu ci amee yombal ak man mi ma am ci yombal, dafa am nag doomu Bawol bu am jom, bu am ngor, bu bëgg Bawol, bu ci jàpp, jàppale nu bu baax.
Ci ñu jot ci Ablaye Diouf Sarr ak ses services mooy Xaadim Samb. Jërëjëf Xaadim. Dama ñëw seet si la, ma ne la ñun Bawol de yenn saa yi li ñu ñeneen ñiy ëppalee, yeneen gox yi li ñuy ëppalee mooy dañu noo dàq sot. Waaye sot bi ma gis ci ñooñu gis naa ko ci yow. Nun waa Bawol nanuy sot. Bu Bawol soxlaatee, fu Bawol Bawol nekk na sot, lu mu mën mu def ko ca. Yeneen gox yi dañuy sot de, Xaadim da ngay sot. Yow ku tooñ Bawol nga jàmmaarloog moom. Jërëjëf Samb, kontaan naa ci yow. Mais ba nga koy def da nga jàpp ne Bawol nga koy defal. Kon yow ak Daouda Diouf ak ñi ngeen àndal ci Assad, jàpp leen ne fu ngeen taxaw maa nga fa. Saa bu Assad soxlaa dinaa ñëw, incha allahu rabbi, lu ma ca man dinaa ko def. Te centre de santé bii waxoon naa ko ba ñuy def assemblée générale ca Médina, nun sunu génération mënunoo defal Réfane lu gën centre de santé bii. Kon ñun ñëpp nañ ci jàpp, ñun ñëpp, bu kenn denc dërëm, lu ci waay def sa bopp nga ko defal, te bu àllaaxira di nga ko gis. Kon monsieur le ministre, mu ngi guddi te ay kilifa ngeen, am ngeen yeneen yitte. Fi may mujje rek mooy ma ñaaxaat ñi utiliser tali bi en attendant mu pare, en attendant doo daan yi ñëw, ñu def ndànk. Mu ngi commencé di bëri ay tolof tolof, nañu daw ndànk rek. Fan yi bu jàllee, ñi ko doon defar nañu dellusiwaat, yeggale doo daan yi, def signalisation bi, defar trottoir yi bu soobee Yàlla. Mais en attendant, ngir Yàlla, nañu def ndànk, prudence, prudence. Jëy yaa ngi ciy bëgg a bëri. Fi may mujjee mooy yëkkatiwaat kàddooy cant ak ngërëm jëmale ko ci askanu commune bu Réfane. Dañ ma fal juróom-ñaari at ak xaaj, ma ñëw tàllalaat loxo, ñu wóoluwaat ma. Kóolu teegoo ngeen ma wóoluwaat, Yàlla bu yaakaar yi tas, Yàlla bu yaakaar yi tas. Lu ma ci man dinaa ko def. Dama fas yéene àndaat ak yéen ci ngor, àndaat ak yéen ci dignité, àndaat ak yéen ci dëgg, àndaat ak yéen ci li ma man. Lu ngeen ma yan dinaa ko yanoo, incha Allah rabbi. Lu ngeen ma teg dinaa ko tegoo, waaye ca la ma man, ca fa sama compétence yam, ca la ma yoon may, foofa laa yem ak yéen nag. Bëgg naa leen lool, sopp naa leen lool, waaye lu ma yoon mayut digguma leen ko, lu ma sañ-sañ mayut digguma leen ko. Digguma leen sañ-sañu sous-préfet moo ko yor, digguma leen sañ-sañu ministre wala sañ-sañu médecin chef wala sañ-sañu commandant de gendarmerie ñoo ko yor. Sañ-sañ yooyu nag, lu ngeen ca soxla, mën na maa ànd ak yéen ñu wuti ko, nu wuti ko. Ku jóg nag sañ nga dinaa wuti, waaye sañoo ne dinaa am. Lu ngeen bëgg nag, ka ko yor, su ma ko xamee dinaa sol sama dal ñu ànd wuti ko. Waaye bu leen ma laaj lu ma yorut, da ngeen may rey te du sotti. Ak lu mën di doon rek, pare naa nag pour ànd ak yéen ci li ma man, ci dëgg, ci dëgg, ci dëgg. Du ma leen dig lu ma mënut de, waaye wallahi azim, lu ma yor yéen a ko moom, lu ma yor rek yéen a ko moom. Wutuma dara, len dong lay wut. Bés bu ñu demee ba Yàlla jeexal sama nekk maire ci Réfane, su ma dajeek yéen siggi, wutuma sax jërëjëf, bu ma ruus rek. Kul ma ne wut jërëjëf it, Yàlla amul problème. Wallahi lazim, siggi xool leen rek, sama doom daagu ci mbedd mi, siggi xool leen, ku ko joxoñ mu joxoñ, loolu dong lay wut. Bul ma kenn jërëjëf bu jeexee, waaye bu ma rus. Kon dëkk bi suñu dëkk, nañu àndantewaat, yéene wante jàmm, yéene wante jàmm. Net li naa ko sànq fële, dama dugg ci benn boutique, soxna si di wax ak borom boutique bi, ne ko: "Xanaa kon ne léegi lépp a yokku." Borom boutique bi ne ko: "Ba mu des Maandute yàggul, matut 4 jours, dama ree. Soxna si ne lépp a yokku, borom boutique bi ne ko ba mu des maandute. Ak a jafe léegi, ak a jafe léegi maandute ci, surtout ci loo xamut. Maandute surtout ci loo xamut. Nanu moytu réseaux sociaux yi, Facebook, WhatsApp, Instagram, que sais-je. Ñépp a am connexion, d'accord, waaye bu la Yàlla mayee xéewal nga reer bu suur am connexion, jombaleel sa bopp nekk ci deru jullit ni yow di ko yàq. Lànkal nañ ko jombale suñu bopp. Te li ci gën a doy waar, waxoon naa ko, dama koy waxaat, loo wax ci Facebook, amaana Serigne Moustapha Mbacke Abdoul Wadoud mooy sa sëriñ, mën na ko gis te doo ko gis, te doo xam ne gis na ko. Facebook mbedd la moo xam ne boo ci nekkee doo gis ñi lay gis, ñi lay gis doo leen gis, mën nañ la gis bàyyi la ci biir, nga def naka su dul noonu, foog ne sëñ Abdou Moustapha gisu la, foog ne Serigne Dame Diop gisu la, foog ne préfet gisu la, foog ne commandant gisu la, fekk gis nañ la. Doomu jullit, doomu gor, ab murit, ab jullit tout court dafa war a moytu wax ñu ne acam wala jëf ñu ne cam. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Doon gone terewu da bëgg lu baax, terewu da xam lu baax. Réseaux sociaux nañu ci liggéey, nañu ci dénkante jàmm, nañu ci génn ay xutba, nañu ci génne li ñu suñu diine wax, nañu ci diine ni ñu bokke. Loolu yëpp mën na nekk groupe doomu ndey famille yaa ngi fi, groupe ñoo bokk baay, groupe ñoo bokk sëñ Muntaxa, groupe ñoo bokk lii, mais doy na sëkk ci groupe WhatsApp. Ana lu gën a ñor loolu? Maa ngi sant ñëpp.
Waaw kay, jërëjëf monsieur le maire Djibril Thiaw ci kàddu yu am solo yi. Ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la jaajëfal. Kàddu yi déggu na, Yàlla nañ ko Yàlla dégloo te defal ñu tawfeex. Kon dañuy ñëw ci ministre bi, jox ko kàddu gi, mooy ki mujj ci parole yi incha allah. Kon ñu jox Serigne Dame Diop kàddu gi, bismillah.
Xaadim, jëlal dugal.
Mbooloo mi, tabarkàlla, sëriñ président daayira Thiaw, dégg nañ sa wax lépp rafet na. Kon Yàlla na la Yàlla saxal ci toogu bii nga jiite daayira bii ñuy màggal jaar gi fi Sëriñ Tuba Xaadimu Rasuul jaar 1903. Nga wax naa ko sànq, dama ne fii yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañ ko ni ñan ñoo gën ci diine, mu ni ñëw ñi gën bi diine ñëwagut, diine ñëwagut mooy gor doo xam ni lu mu wax nar ko. Tuuba bi mu fi ay jullit fekk na fi ñoo xam ni seenu ñaq la ñuy dunde. Looloo Tuuba bi fetal ñëwee ci réew mi, diggante Réfane ak Kaba ak Ndangal ma fi lañ njëkk a utiliser fetal 1886, 1876. Moo tax ma ni xele yi Bawol bu Sénégal raafoon, Bawol du raaf. Wax naa ko France, wax naa ko Sappo, wax naa ko États-Unis, wax naa ko Canada, wax naa ko Burkina Faso, wax naa ko fu ne ci àddina. Waaye sama rakk bu baax bii di Jib Thiaw dafa wax wax bu am solo. Dégg ngeen bërki démb bi ñuy teg poosu première pierre jumaa yi ndereb, ma ne sama baay, sama maam wax na sama yaay ni ko golo yi dëkk Bawol, golo yi bu ñu àndeeg seeni baay nekk cab tool mënoo àndandoo dàqal leen.
Waxumaa nit ñi nanuy sot. Loolu ci lay dox guddi, ci lay dox bëccëg. Sunu kilifa yi diine yi nu yor te kenn amu leen. Xam nga suñ ne bu ma nee bu Sénégal raafee Bawol du raaf, sëñ Bamba tax. Fi la ñëwee jamono, fi la liggéeyale Yàlla ba Yàlla sunu borom fay ko mu dem àjjana des Bawol. Te meneen réew mën tam sëñ Bamba. Kon fekk àddinay dox, Bawol di yokk saa bu xëyee. Wax naa léegi nii bu dul màggal ak Touba ak gàmm ak Tiwaawoon, monsieur le ministre, bés bi ëpp ci Sénégal mooy bésu Touba Refane. Ci recette statisticiens yi bi ñu ko xoolee ci koppar liy dugg ci Touba Refane, bu dul gàmm ak Tiwaawoon ak màggal ak Touba amul ci 45 départements yi ak 14 régions yi. Na bindkat yi bind, laajkat yi laaj, ñëpp xam nañ sama téléphone tontu ma. Kii ngeen tudde bés bi nag, wax ngeen dëgg de, président daayira wax nga dëgg. Boo jëlee sa doom di ko wutal aw turandoo, danga koy tudde ku baax. Maam Serigne Touba nee na tudde sa doom tur wu baax jar na jar war gileem ak bux la dawal ko ba mu dee ngir nga tudde sa doom nit ku baax. Kon bés bu toll ni 1903 ci Touba Refane ngeen di ko cërale nit, bu ngeen koy tudde nit kooka war naa doon tànneef, waaye bés bi sëñ Bamba ngeen ko tudde. Ndax kii Cheikh Coro Balla Coro Kumba Tayba xaali mu warante sëli Ballay si buri sëñ Mbàkke Maara. Sa maam Cheikh Coro dafa xëy di jàng tubaab ci njaarim, Sëriñ Bamba woolu ko ba mu ñëw, mu ne ko Cheikh Coro, mu ne ko Sidi Ballay sa, mu ne ko mbindam càmmoñ mi ngay jàngaloo ci jublu, mu ne ko Mbàkke damaa ci si ngay dajeeg ñoom lu bari, nu bokk Mor Anta Sali, ma bëgg looy wax ak ñoom dootu moom. Sëñ Tuubaa ni ko jox la ci ndigal. Kon yow li ñu la jox sa alala, ñi la ko jox ñooy say bokk, ñii yaay seen dus, yaay seen or, ñii ñooy sa or, ñooy sa wurus. Waaye nun Bawol nanuy sot, nanu sot ci diine ji, nanu sot ci aada ji, nanu sot ci sunu autorité administrative yi, nanu sot ci tooli daayira yi. Tey jii su fekkoon ni bii du bés biñ jàpp ak xataayu màggal gi, dañu xeexoon ne ministre de la santé yaay ñëw ànd ak sa frère Dame Diop ak le maire ak le président daayira ak Cheikh Moustapha teg pose première pierre bi. Waaye ñu nañ dem ba soin. Waaw, mais dëkk bu toll ni Bawol, soo génne woon li Bawol am ci banque yi, banque yi widd, taaxi kaw yi gën a gudd ci Ndakaaru, Bawol bool yee ko moom. Te 1908 la Cheikh Modou Moustapha sa maam ñëw Dakar, fekk ku dawal soo fas ba màggat nga tuddee ko murit bi, ku dawal sa mbaam ba màggat nga tuddee ko murit bi. Sëñ Modou Moustapha sa maam ñëw ci sëñ Bamba ne ko taalibe yi sonn nañu. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko lu waay ñaaw li tudde leen ko. Mu tibb suuf jox ko Serigne Modou Moustapha, ñaan ci muy pàkku Brigade bii ak pàkku Lambay bii nekk ci xolu Ndakaaru, ñi di fi tegalay bant ak xotti butéel. Waaw, xotti butéel yu liggéey taaxam 30 million, sagari saaku yu liggéey taaxam milliard. Xam nga ne kooku du xotti saakuy kese, barke bala. Kon daam ñu ngi lay ñaanal, yal na la Yàlla taxawu. Yaakaar ji Bawol am ci yow, Sénégal am ko ci yow, président Macky Sall am ko ci yow, Yàlla bu ko Yàlla tas. Billahi ñoom ñëpp maa leen mag. Te kat Yàlla dimbali na ma nag ba ma yëg ni dimbali na ma. Yàlla dimbali na ma ba ma yëg ni sunu borom dimbali na ma, sëriñ bi feeg na ma ba ma yëg ne sëñ Bamba dimbali na ma. Fu ma dem ak bokk ma fa yóbbu, waaye lu di koomum poñetum àddina taxut ma dem. Waaye président Macky Sall ci boppam moo wóolu kii, te ku wóolu kii Bawol nga wóolu. Président Macky Sall ci boppam moo bëgg Dame Diop. Dama ko waxal ne ko boobu faloo goo ministre de, nu toog ma ne ko ah am na garab goo xam ni boo ko jëmbatee ba mu jebbi di nga yendoo keram, mooy Dame Diop. Dama ko noon du la fen, du la wor, du la nax, du la tàqaleeg nit ñi, du la ni moytul diw, du la yàqal. Ku muñ la, ku gore la, ragalul ñàkk, ragalul dee, ragalul ànd moom dong. Loola nit a ko jox ba tàbbal ko ci noppam, waaye waxuma ko ko. Sot gi nag mooy Nanu fonk suñuy ministre, fonk suñuy maire, fonk suñuy préfet, suñuy gouverneur, suñuy sous-préfet, suñuy chef de village, fonk suñuy imam, di jëndi masañ di leen jox, di xotti jëndi oto, di cotiser di leen jox, ñuy war di dawal, di lekku yàpp, di dëkk ci taax yi. Loolu moom la Bawol yow, ndax Yàlla jox noonu wërsëg. Wax naa ko barki démb, dama ne Tapha Tine mii rek nga xam ni ci àddina la nekk di bëre, di sunu doom. Bu ma doon joxe roi des arènes, bu subaa roi des arènes fanaan ci Reefan. Fii la Tapha dëkk, fii lay gemboo, di doomi Reefan. Tey jii gone yii bëri rek nga xam ni ci àddina la ñu nekk, kenn ku ci nekk boo taxawee Reefan ngay tiitaroo ak Bawol ak Lambaay, fëgg sëb dënn man doomi Bawol laa, duma daw. Kon nanu booloo, yéeneen te jàmm te ànd. Président daayira bii, bu ñu fi jógee na ñépp àndaat, cotisation yi bari, xaalis bi bari, ñu fonk ko, yéene ko jàmm, di ko bëmax, di ko bëmax ba mu yóbbu daayira bi ci daayira bi kees gi am 300 millions, 400 millions. Maire bi gunge leen ko, puus ko. Jib Caw buy dem fee bàyyi mairie bi mu tabax, tali bii moomu ko, Reefa na ko moom, da koo di duut ba ci biir jumaa ji. Te kat soo bëggee am ca la ñuy séddalee, da ngay am ku la toogal ca toogukaay ya. Ñii ñoonu toogal ca toogukaay ya. Kon daam, jërëjëf Jóob, ñoo ngi lay ñaanal Yàlla. Région de Diourbel noo ngi jëm ci ay élection, nanu boole suñu bopp. Léegi Reefan su ngeen àndeek Jib Caw ba nu am député maire, ànd ak daam ba nu am député maire ca Njaareem, am ko ci région bi. Mais loolu sunu saga. Lu tax président bi nga réunion daayira bi seetoo ku dëkk Jolof wala mu dëkk Matam wala Tamba wala Fongolimbi ngeen tudde ko ko? Da ngeen a see rek doomi Bawol bu ngeen yaakaar ne askor la, jullit la, muy Daam Jóob, ngeen tudde ko bésab sëñ Bamba bii. Waaw, li ngeen gën a fonk ci àddina, yow président ni ma la xamee, li nga doon ci say maam ci njàmbaar ca teeñ maa fan caw ba yëg si fii, boo toogee ba mbir di ko tudde, kañ koy tudde, buñ ko falee war nañ koo jàppale. Nanu bokk ndey bokk baay, yéenante jàmm. Bawol nag, Macky, président Macky Sall day Fatick lay defar de, du ñu defar si Bawol de, dana nu jàppale nag ndax ci réew mi la nu bokk. Bele mbedd yi, yéenante jàmm, dugg ci urne yi, wateel sunu xarit yii, di leen tàccu, di leen teeru, ànd ak ñoom, di leen bëmax, di leen gunge. Mooy tax jumaa yi dox, mooy tax courant bi dox, mooy tax tali yi dox. Te bu ñu mënee toog, sëñ Bamba soxla na tali, da ngay julee tisbaar Ndakaaru, julee takkusaan Tuubaa. Président Macky Sall la ko def. Te kat nee naa leen, ku bañ a gis jëfi président Macky Sall, boo duggee sa kër Serigne dëgg gëmm, waaye da nga gis lu mu defal Serigne Bamba. Te Serigne Mountakha wax ci gémmiñam, ma toog jottulil ko, mu ni président Macky Sall li ma yéene caw sëñ Bamba laa ci yaakaar. Sëñ Abdou Lahad daf noonu, bu ñu doon fal dama naan nan ko fal te buñ ko fuli. Kon nun taalibe Serigne Touba yi, bu nu gëmee sëñ Bamba, li président Macky Sall defal Serigne Touba defal nu ko woon waa Bawol, nanu booloo àndandoo jàppale suñu njaboot gii, puus leen nu doon suñuy caq. Loolu rek moom laa doon wax, di ñaan Yàlla suñu borom nag daay poste de santé bi nanu àndandoo. Kenn ku ne ci Làmbaay Bawol, poste de santé bi Reefan moomu ko, ci la Kungun bokk, ci la Jokkaan bokk, ci la Lambaay bokk, ci la Njakalak bokk, ci la Póoleeg bokk, ci la Ngaraaf bokk, ci la Gaat bokk, ci la Ndereb bokk, ci la Njuum bokk, ci la Njarnu bokk, ci la fépp bokk. Kuy Bawol Bawol xeebuñu benn dërëm ba ci milliard, lu waaye indi ñu defal la ko ci. Waaye nanu fexe ba président bu nëgën sii déwénee, bu sëñ Moustapha ñëw, ñu dagg riba bi ubbi ko, mu ànd ak ministre ab ba bu déwénee it ñu tuddewaat la ko nga ñëw buñ koy inauguré. Loolu nag mooy Jib Caw yaay maire daam poste de santé bi na ci Bawol bool yépp taxaw. Bu kenn ku ne defee junni junni, benn bool bool bu góor bu nekk def junni, wala Touba Refane ak Ndereb kenn ku ne def junni, jigéen def 200, 1 milliard 500 millions la. Loolu xëjul ci poste de santé. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Monsieur le Jib Thiaw, ñu ngi lay ñaanal Thiaw, xale bu baax la, ku am ab yar, ku ami teggin, ku bëgg Reefan. Jib Thiaw mii président Reefan lay waaje, moom lay wàllee, fu mu dem ñu xam Reefan. Te kat maa ngi ñoo ma bokk patron.
Man président nee na laay wax, waaye ñii bu fi gis nga fi mu ne bu fekkee ni président fonkul ca biti génn dem sama yoon. Waaye dama li ma yëg mooy ay bawal bawal la ñu fonk bawal yu bëgg jib. Ñu ngi lay gërëm di la sant. Yàlla na leen Yàlla jàppale, Yàlla na leen Yàlla taxawu. Ñu ngi gërëm police ak gendarmerie, service di seen di gërëm ñépp. Waaye sama wax fi ma koy daaneele, nun bawal nanu àndandoo, bu nu falee nit nanu ko taxawu, jàppale ko ba mu yegg fa mu jëm. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Monsieur le ministre, ñu ngi lay jox kàddu gi di ñaan Yàlla sunu borom taxawu la bu dee waat ci poste de santé bi àgg.
Jërëjëf Alaaji Xaadim, maa ngi lay sant bu baax a baax a baax.